Sëñ Tuubaa bi.
Mu dëkk.
Maa ngi ci biir kër Sëñ Tuubaa si mu tax weer bi feeñ bi si mu taxaw woo ma ne ko caabi yaa ko yor, yaa jiitu jàngkatu xasaay yi. Maali bi ma wooyee ban tasee ci mbir ko Sëñ Abdou Lahad, ma ne ko ne kaamil alxuraan daa bëgg jàng, man ñu war a jàng kaamil alxuraan. Ma tàmbali ci ñett yi ci biir kër Sëñ Tuubaa ci résidence bi. Jàng fi 1000 kaamil. 1000 kaamil muy junni kaamil. Ñu jàng ko ci bis bi indi ko. Ba muy ñëw démb ba ma lay woo téléphone ne ko naa ñëw fii, man na naa far jiitu la. Ba mu ñëwee kaamil mu jaar naa si moom, jox ko kaamil alxuraan, jox ko téere bi nga ko doon jàng. Kon fas naa ko si biir moom.
Maanaam sëriñ bi Mbakke.
Waaw.
Sa der gi koo gis xam ne fi ne ci laxasaay nga ne. Ku gis der gi rek xam ne yow yaa ngi ci xidma bi rek. Xanaa xamoo ni Sëriñ Tuubaa du ma dimbali. Am na xasida goo xam ne boo ko jàngee wàcc nga benn kaamil, boo jàngee 10 am nga 10 kaamil, boo jàngee 100 am nga 100 kaamil. Ah kon waaw, ah yow tamit kii ci xayal ku dégg séeréer moo tax ñun dañuy jëlee ay wax ci ki na ko làkk mën ko saax. Waaw, jërëjëf Mbacke, yàlla na nga gudd fan. Bisam boobu nag nañ ko waajal ñun ñëpp le 25 incha allah, alxames la jëm, yàlla nañ ko fekkee te tal ko. Déedéet, suñ Cheikh Kaala mi mooy def bis ca Touba, Sëñ Xaadim mi ni ko tuddee, kon mu ngoog tuddee na ko xasida. Yàlla bu ci yàlla yóbbu ñun ñëpp ci barke Sëñ Touba.
Serigne Cheikh Touba Mbella sa mama demoon géej.
Touba Mbella
Ku bëgg Serigne Cheikh Touba Mbella sa mama demoon géej.
Touba Mbella
Serigne Cheikh Touba Mbella sa mama demoon géej.
Touba Mbella
Ku bëgg Serigne Cheikh Touba Mbella sa mama demoon géej.
Serigne Cheikh Touba Mbella
Ku bëgg Serigne Cheikh jugal taxaw magal borom Touba Mbella.
Serigne Cheikh Touba Mbella
Serigne Cheikh Touba Mbella sa mama demoon géej.
Serigne Cheikh Touba Mbella
Serigne Cheikh Touba Mbella sa mama demoon géej.
Serigne Cheikh Touba Mbella
Mu jaral jógal taxaw ca kaw magal borom Touba Mbella.
Serigne Cheikh Touba Mbella
Serigne Cheikh Touba Mbella sa mama demoon géej.
Serigne Cheikh Touba Mbella
Serigne Cheikh yàlla ngay maam sa mama demoon géej.
Serigne Cheikh Touba Mbella
Serigne Cheikh yàlla ngay maam sa mama demoon géej.
Serigne Cheikh Touba Mbella
Serigne Cheikh yàlla ngay maam sa mama demoon géej.
Serigne Cheikh Touba Mbella
Serigne Cheikh yàlla ngay maam sa mama demoon géej.
Serigne Cheikh Touba Mbella
Cheikh Ibra Fall yaa may sutura am suuru Fall Amar Fall yàlla na njaay waa
Amar Fall Yàlla na njaay waa.
Kuy bay fal nan ko màggal Seera Fall jar na loolo
Wala bi jóg leen magal maam Cheikh Ibrahima Fall la.
Kuy bay fal nan ko màggal suuru Fall ëpp na loolo.
Nan ko màggal jar na loolo.
Kuy bay fal nan ko màggal maam Cheikh jar na loolo.
Nan ko màggal jar na loolo.
Sëñ Cheikh Touba Mbella bis bi yaa ko moom.
Serigne Cheikh Touba Mbella Bis bi yaa ko moom.
Jar na ko de. Sëñ Cheikh Touba Mbella bis bi yaa ko moom.
Serigne Cheikh Touba Mbella
Cheikh Touba Mbella guddi gi yaa ko moom.
Serigne Cheikh Touba Mbella yaa ko moom.
Maam Cheikh doy na ko ren. Ku yor bakkan war nga ni jaajëf borom Touba.
Yor bakkan war nga ni jaajëf borom Touba.
Ku yor bakkan war nga ni jaajëf borom Touba.
Ku yor bakkan war nga ni jaajëf borom Tuuba. Ku yor bakkan santal ki la moom mooy Serigne Touba. Ku yor bakkan war nga ni jaajëf borom Tuuba. Ku yor bakkan waxal jërëjëf maam borom Tuuba. Ku yor bakkan ma waaji jërëjëf mooy borom Tuuba. Ku yor bakkan waxal jërëjëf maam borom Tuuba. Ku yor bakkan war nga ni jaajëf borom Tuuba. Si Bamba daa gore daa maandu bu ko neexoon kenn du yoru satala kenn du kaalaw gore leen sant Sëñ Tuuba.
Ku yor bakkan war nga ni jaajëf borom.
Si Ahmadu Bamba daa gore daa maandu bu ko neexoon kenn du yoru satala kenn du kaalaw gore leen sant Sëñ Tuuba.
Ku yor bakkan war nga ni jaajëf borom Tuuba.
Sëriñ Tuubay kenn ku ko kennal mu kennal la ba nga bi fa lambu daj fa la fa gën sant Sëriñ Tuuba.
Ku yor bakkan war nga ni jaajëf borom Tuuba.
Seex Saaliw Mbàkke sang bi.
Yow sa ay gi daa neex.
Ana soppay Sëriñ Saal sang bi.
Yow sa ay gi daa neex.
Ku bëgg Sëriñ Saaliw sang bi.
Yow sa ay gi daa neex.
Cantante moo ci des gore leen sant Sëriñ Tuuba.
Ku yor bakkan war nga ni jaajëf borom Tuuba.
Yoonu Sëriñ Bamba ku ci aw doo gëlëm Te doo daje gaynde gu la naa fil yoonu Tuuba.
te doo réer. Ku yor bakkan war nga ni jaajëf borom Tuuba.
Waaw julli nga ca Maayomba.
Wali nga ca Baafale.
Julli nga ca Maayomba.
Wali nga ca Baafale.
Magal gi fay na ko gore leen sant Sëriñ Tuuba.
Magal gi fay na
Ku bëgg a magal yi déwén defal ni sa loxo magal gi fay na ko gore leen sant Sëriñ Tuuba.
Magal gi fay na
Ku bëgg a magal yi déwén defal ni sa loxo magal gi fay na ko gore leen sant Sëriñ Tuuba.
Magal gi fay na ko gore leen sant.
Sëriñ Muntaxa baax loolu digal nu def.
Noonu ay nu bàyyi loole.
Nga toog ci jal bi yan bi oyof yaay borom Tuuba.
Nga toog ci jal bi yan bi oyof.
Borom gaal gi jël na gaalam toog ci jal bi yan bi oyof yaay borom Tuuba.
Toogal ci jal bi yan bi oyof yaay borom Tuuba.
Waylun fa waylun fa waylun ku bañ yoonu murid gisuma la aljana nanu ànd ak Sëriñ Tuuba.
Waylun fa waylun fa waylun ku ci bañ yoonu murid gisuma la aljana nanu ànd
Ku ci bañ yoonu murid gisuma la aljana nanu ànd ak Sëriñ Tuuba.
Gisuma la aljana nanu ànd ak borom Tuuba.
Ndeysaan mooy tabbi aljana ñun waa kër borom Tuuba.
Ñooy tabbi aljana.
Ku bëgg Sëriñ Fallu defal ni sa loxo nooy tabbi aljana ñun waa kër borom Tuuba.
Ñooy tabbi aljana.
Ku bëgg Sëriñ Fallu defal ni sa loxo nooy tabbi aljana ñun waa kër borom Tuuba.
Ñooy tabbi aljana.
Ku bëgg Sëriñ Fallu defal ni sa loxo nooy tabbi aljana ñun waa kër borom Tuuba.
Ñooy tabbi aljana.
Ana soppey galas baay mbeen nooy tabbi aljana ñun waa kër borom Tuuba.
Ñooy tabbi aljana.
Ku bëgg Sëriñ Fallu defal ni sa loxo nooy tabbi aljana ñun waa kër borom Tuuba.
Ñooy tabbi aljana.
Seex Abdu Karim Fallu baax nooy tabbi aljana ñun waa kër borom Tuuba.
Tabbi aljana.
Waa kër borom Tuuba.
Nan tàllal sëñ bi ñaan dimbali ba ngay xasida yi waaye amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Waaye nag danañ fekk dee
Ku fi teew daaw alal seen jokkaay yàlla na fi yàgg te
Waaw jëf waa Touba Mbella TV nuyu nañ la de.
Waaw, maa leen fay baax a baax. Sëñ Ousmane.
Touba Mbella TV.
Maa leen sa fay baax.
Mu bëgg nga wax gars yi ñu abonné ci nag.
Waaw, na ñëpp abonné.
Waaw.
Suñu Xaadim Mbàkke xasida jox na ndigal.
Waaw.
Na ñëpp abonné ci Touba Mbella TV.
Jeex na.
Képp abonné yàlla na nga Sëriñ Touba taxaw. Àdduna alaxira.
Amiin.
Saay baat.
Amiin waay, jërëjëf.
Na ñëpp abonné. Touba Mbella TV na ñëpp abonné.
Ndeysaan.
Soppe yeeg wóllëre yeeg xarit yeeg am na jàmm waa diaspora bi réew mi bitim réew na ñëpp abonné.
Ndeysaan.
Képp abonné yàlla na suñu borom faj.
Ay waay, jërëjëf waay.
Ah, ne yéen ñëpp waa soppi yeeg ñëpp.
Waaw.
Léegi ngeen abonné ci Touba Mbella TV.
Ndeysaan.
Bis baa ngi nii nag.
Waaw.
Kon si dugg nag moom.
Waaw.
Sa mbir yëpp dana baax.
Kon na gars yi dem YouTube rek abonné Touba Mbella TV.
Tàkk rek. Barke Seexul Xadiim, ñaanal ñëpp.
Jeex na.
Te tey waaje sama bis bi.
Jeex na.
Te Le 25.
Waaw, le 24 la. Le 25.
Waaw.
Waaw, ca Touba.
24 ca Touba.
Incha Allah, yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Merci. Mu nekkoon li nga xamante ne nag moom mooy cant gi annuel édition 2024 jeex na takk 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 takk. Cheikh Diop Mbaye tëj na actuellement nii, il fait presque 9 heures et quelque. Ah, ñoom soxna aji dañoo fecc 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 ba fi mu ne nii tànk yaa ngi metti. Ñëpp a ngi nii kontaan nañ daal, ñëpp bég nañ. Man maa ngi ñëw, ñëpp bég nañ, xol yëpp sedd na, ndaxte yaakaaruñu woon ni dinañ dem ba heure bi. Chaque année rek dañuy gën a yëkkati level bi comme ni ko gars yi di waxee. Waaw, gars yi di gën a kontaan, macha Allah, gars yëpp bég nañ. Sama waa ji kontaan na. Waxal gars yi, woo leen ñu abonné ci Touba Mbella TV.
Incha Allahu rabbi.
Waaw, woo leen.
Gars yi ñoom ñëpp ay ñëw.
Waaw.
Dañu ñëw ndax dañoo nekk si soppey soldaar.
Jeex na.
Ñëpp ay abonné.
Dem YouTube.
Maa la ko wax kay.
Tapé Touba Mbella TV.
Maa la wax loolu.
Abonné.
Billaay.
Bës cloche de notification bi. Waaw.
Te ku ma dégg da nga ci dugg.
Lépp lu génn rek nga am ko.
Billaay.
Waaw, jaajëf. Jaajëf. En tout cas ñu ngi béggee ñëpp, di kontaan ñëpp si ñëpp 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 ñëpp. Waaw, sëñ Cheikh Diop Mbaye def na fi lu am solo. Àdduna bi yëpp kontaan nañ, ñëpp kontaan nañ ci. Donc fu mu nekk nii, lu ndaje boo gis dafay jeex, bu neexee day jeex, bu naqaree day jeex, te lii neexoon na lool. Donc ndaje bi jeex na ci jàmm ak salaam. Ñëpp ngi nii di waajal di ñibbi. Ñu war a takkaat yoon yi nag pour delluwaat. Woowal gars yi ñu abonné ci Touba Mbella TV. Wax leen ñu abonné Touba Mbella TV.
Yéen gars yi.
Waaw.
Abonné leen ci Touba Mbella TV.
Ndeysaan.
Parce que Touba Mbella TV lu am solo la.
Ndeysaan.
Soo leen seetaanee bisu tey bii rek ngeen xam ne Touba Mbella TV dafa am solo.
Ndeysaan.
Kon nag gars yi yëpp, man moom ñi may seetaan nañ abonné.
Nañu abonné Touba Mbella TV.
Waaw, Touba Mbella TV.
Jërëjëf sëñ bi.
Waaw.
Damay bëgg na nga woo gars yi rek ñu abonné Touba Mbella TV.
Waaw.
Waaw.
Moom daal ni ñu ko daan defee at mu jot rek.
Waaw.
Ñu koy fekkee at mu jot rek.
Waaw.
Bu déwénee mu gën a neex rek.
Ndeysaan.
Barke sëñ Touba.
Xam nga dañoo am chaîne nag.
Waaw.
Tuddee ko Touba Mbella TV.
Waaw.
Damaa bëgg nga woo gars yi abonné.
Gars yi ñëw leen.
Waaw, ñu abonné Touba Mbella TV.
Waaw, rajo ba kii baa ngi nii.
Waaw, jeex na. Jërëjëf, merci beaucoup. Ñu ngi kontaan bu baax a baax. Yaay Fall. Yaay Fall. Waxal gars yi nag ñu abonné ci Touba Mbella TV. Woowal gars yi ñu abonné Touba Mbella TV.
Waaw, dañoo war a ñëw abonné. Nan na saxati la.
Ah, ci YouTube bi. Waaw, ci YouTube bi ngay dugg rek.
Ci YouTube bi da ngay dugg daal di abonné, seetaan vidéo yi. Ah.
Ndeysaan.
Waaw, koy jàng Malick Ndiaye yi. Lépp a ngi foofu daal.
Ndeysaan.
Lépp dara.
Jeex na, jeex na.
Demal.
Aji. Aji, na gars yi abonné ci Touba Mbella TV, loolu leen di wax pour ñu abonné.
Mbella TV waaw, nañu abonné. Ñi pourtant ñi ngi abonné de. Na gën a yokk rek.
Na gën a yokk.
Waaw, na gën a yokk.
Waaw. Kontaan nañ ci yow.
Touba Mbella TV télé askan bi.
Waaw, cëm. Jërëjëf. Jërëjëf sëñ Malick. Cheikh Diop Mbaye. Balaa may tëj damaa bëggoon nga woo gars yi rek ñu abonné ci sunu chaîne bi Touba Mbella TV. Loolu rek laa bëgg nga woo leen, ndax Touba Mbella TV mooy sunu chaîne, chaîne Alaaji Malick, ñun ñëpp ñu dafay liggéey. Nga woo gars yi, ndax yow sa woote moom dina xëcc gars yi bu baax ci abonnement yi.
Waaw, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di siyaare bu baax te di leen soññ, di soññ suñu bopp ci suñu seen bi nga xam ni seenu Sëñ Tuubaa la, seenu murit bi la. Boo déggee tur bi xam ne murit yëpp moom muy Touba Mbella TV, muy sunu seen bopp. Ma bëgg kuy gëm Sëñ Tuubaa te bëgg xasida yi te sëñ bi di sa yitte, na nga ci abonné, xam ni bii mooy sunu bos.
Ndeysaan.
Nit nag du bàyyi yëfam dem ci fi jàmbur. Bii kat lu mu gën a am ndam Sëñ Tuubaa gën a am ndam. Touba Mbella TV ngoog, na ci ñëpp abonné.
Ak Jërëjëf Malick.
Barke Sëñ Tuubaa.
Fi mu ne nii ñu ngi lay sant di la gërëm. Di ñaan Yàlla fekk kawaat déwén. Fi mu ne nii moom dañ lay bàyyi rek nga ne ñu jàmm rek ak salaam rek, ndax wax ji moom macha Allah subaak léegi yaa ngi wax sonn nga. Mais ñu ngi lay sant di la gërëm. Ñun yaay sunu référence, yow sëñ Cheikh Mbacke Mahmadan mooy sa référence, mais ñun yow yaay sunu référence. Kon yàlla na sa jàmm yàgg, soldaalu sëñ Touba, nga yàgg fi loolu te ànd ak wér. 2025 yàlla nañu ko fekkee ak jàmm incha Allah. 2024 jeex na, 2025 yàlla nañu ko fekkee ak jàmm. Waaw, di la xamal nag man maay fan si numéro 1 Cheikh Diop Mbaye de. Maa jël, man maa ko jël. Kon nag gars yi, jàmm ak xéewal ba année prochaine incha Allah, yàlla nañ fi dajewaat ak jàmm. Jërëjëf sëñ Touba, jërëjëf lekk maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon ba déwén jàmm incha Allah.